Yi tey ngeen dégg lu neex le 12 juin, mbokk yi, la lamb ju rëy am ci arène nationale. Ñan ñoo ko woote? Xale yi nga xamante ne ñoo bëgg seen bopp, bëgg seen dëkk. Ñooñu la ñu ne waa Mbewaan Production ñoo woote le 12 juin ci arène nationale. Mbokk yi, lu ñu indi? Ñu ne première édition drapeau Lamine Gueye. Drapeau Lamine Gueye man ñu ne maire bu Khombole, Khombole dëkk bu mag ba, Lamine Gueye di responsable politique, waaye Lamine Gueye mi nga xamante moom la waa Khombole bëgg, moom la waa Mbewaan Production di sargal. Mbokk yi, xam ngeen lu ci teg? Fourrière lañ jël boole ko ak armée bu ngéwél. Mbokk yi, di combat boo xamante ne nii képp kuy amateur, combat boobu neex na la. Waaye yemuñu foofu, dañoo ñëw ne dañuy sargalaat keneen ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy commerçant yu mag yi nekk fii ci marché Thiaroye. Kookal la? Ñu ne Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye ñu koy defal première édition, mbokk yi, ci arène nationale ci le 12, ci le 12. Mbewaan Production def nañ lu rëy. Xam ngeen combat boobu kuñ ci boole? Ñu ne ñan la? Ñu ne Sa Thiès lañu jël. Sa Thiès lañu jël, mbokk yi, béykiri Thiaroye géej, boole kook fils de Sadio. Laay li la bu tay si nga cey combat bu mag bi. Waaye Mbewaan Production nee nañ yemuñu foofu. Xam ngeen lan lañu def? Dañoo dem jàmm gën, jëli fa xale bi nga xam mooy doomu jàmm gën bu Sicap Mbao. Mbokk yi, boole ko ak gauche bi nga xamante ne moom moo nekk ci jëf soog a nekk. Combat boobu xam ngeen kuñ ko sargalee? Ab boucher bu mag bi. Combat boobu xam ngeen kuñ ko sargalee? Ki nga xamante ni moo nekk Seras di fa liggéey lu baax ba waa Seras ràññee ko. Kooka la ñu ne Elimane Diop. Elimane Diop la ñuy sargal, mbokk yi, ci bis bi nga xamante ne ni mooy bisu le 12. Waaye Mbewaan Production yamuñu foofu, dañoo dem Malika Mbooloo, jëli fa Unca, boole ko boîte vocale bu Père Diaw. Mbokk yi, ren guy dina bëri ci bis ba moom ak Ambourage yey sa moom ak Orière, ñoom ñooy bëri ci bis ba. 1 giga xam ngeen ko mooy ndaamali lu gàtt li, moom mooy bëri moom ak Boy Cap Vert. Mbokk yi, ci bisu le 12, Boy Dantek dina ci laale ak top 5. Mbokk yi, Quench 2 dina bëri ak Caterpillar, waaye Valdo moom mooy tijji bis ba moom ak Imo ci le 12. Mbewaan Production ñëw nanu de ne dañuy xoolal jël lamb yóbbu ko ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, ndax ay amateur lan, kenn gënu leen koo xam. Ana ñu ko jàppale? Ñu ne Global Négoce Daaru Xuddoos, Ousmane Ndiaye moo ko jàppale. Waa Touba Belel import export de suñu ginnaaw. Xel comme automobile ne duñ ci des ginnaaw ci bis bi le 12, arène nationale. Dana mel ni tuq sa bënn saañ ba réer, ndax xam ngeen lu ko waral? Ñi woote ak ñi ñu boole, ñi ñu fay sargal, ah ndaw lu rëy.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Leewtoo TV, mbégte ak cawarte la ñuy amati jàkkaarloo ak yéen ci suñu plateau bu yànj bi nga xamante ne bii lépp làmb la. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi ñuy topp ci Leewtoo TV, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Tey nag face to face bu am doole lañ leen andil, muy journée Mbewaan Production. Mbewaan Production nag di jeune promoteur ba nga xamante ne bii macha Allah, yaakaar naa ñëw na ci làmb ji te incha Allah ñëpp daañu xam ne ñëw nañ, parce que journée bi xale yi mu boole moo tax journée bi am empereur bi mu am. Grand combat bi moo nar a dox ci diggante ki nga xamante ne bii moom mooy Fourrière bu écurie Grand Yoff mbooloo di jàkkaarloo ak xale bi dëkk fële ca Diamniadio, ñu naan ko armée bu ngéwél, nekk écurie Falang. Yaakaar naa combat boobu làmb mënul am combat bu ko gën a neex, ndax combat la ba nga xamante ne bii combat espoir la, ñaari xale yu bëggante lanu, ñaari xale yu yàkkamti wante lanu, wante tamit ñaari xale lan ya nga xamante ne bii dañoo xiifante. Bala ñoo sori ci li nga xamante ne bii mooy waxtaan bi rek, du ñu def lu dul bàyyi leen ñu nuyoo. Bu ñu nuyoo ba pare ñu waxtaan ak promoteur bi tuuti nag, ñu ñëw tàngal plateau bi ba mu tàng jër. Armée, nuyu naa la, ana waa Diamniadio?
Waaw Babacar, auzu billah, bismillah, inna wal yàlla, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci ñun, sant suñu ñaari waajur, xam nga ñooy nuyu ñu fi teew yëpp, ku si mel ni promoteur bi grand Ibra Diouf, xam nga, ak suñu grand Mor Sey, ah nuyu dabdaan bi ñu àndal ak Boghal ak Reug Reug, nuyu suñu adversaire bu baax ak gars yi mu àndal, di leen nuyu yow bu baax, di nuyu waa Leewtoo ak caméraman yëpp, ñu ngi leen siyaar, di jox seen wàccuwaay.
Ay ca mi ngi doon, kooku mooy armée bu ngéwél, doomu ndeyu dab daan ak booy jum, champion la ndax dafa am li nga xamante ne bii mooy sañ-sañ ci wàllu làmb. Ay ca mbër, béggee naa la, Fourrière.
Bon, onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Di naan jërëjëf Serigne Touba ba muy ñetti yoon, di naan barke Serigne Fallou ba muy juróom-ñaari yoon. Ah, di bëggeewaat assistance bi yëpp, ah di nuyu sama adversaire ak dab daan bi mu àndal, xam nga, di nuyu ñu ma àndal ñëpp, ku seen mel ni moom xam nga ak Aldo Junior, ñoom ñëpp maa leen bëggee, di bëggeewaat waa Grand Yoff bu baax a baax, te tamit di ndokkale tamit suñu mag ji tamit, xam nga, parce que lii yombul. Mu ñëw tëgg ñaari espoir, mu nekk journée espoir, te journée bi yaakaar naa ñun ñoo ko war a jaay, te bu incha Allah dinañ ko jaay incha Allah. Waaw, di nuyoo tamit Mor Sey bu baax a baax.
Jaajëf mbër, di ngeen jaay li nga xamante ne bii moom mooy journée bi. Joxal ma Mor Diouf micro bi. Li ma koy tooñee chaque jour mooy Diouf gi mu sant rek, mënoon naa sant Fay, ndax man ñi sant Diouf daanaka mënuma ci ñoom lu bari, ndax Diouf dañoo bëgg ñebbe, bëgg cere. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Diouf a ñoo ko bàyyi.
Jërëjëf Mbaye Babacar, ñu ngi amaat mbégte kontaan te lool fekk si la fii ci Leewtoo TV.
Di am mbégte kontaante lool ci assistance bi nga xam ne fekk nañ ko fi. Di la nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Mor Sey, di nuyu Armée Fourière, Dabdaan ak yeneen ñi nga xam ne ñëpp. Di nuyu sa cameraman yëpp rek. Di nuyu képp koo xam ne mu ngi fii ci Leewtoo TV. Ñu ñëw fi tey di fi def présentation grand combat bu mag boo xam ne mu ngi war a am le 12 juin fee ci arène nationale. Nga xam ne suñu waay nga donte ba ñu xamante yàggul. Waaye depuis booba léegi ñu ngi weccante ay kàddu. Yaa ngi def le tout ba liggéey bi nga nekk chaque jour nga indi innovation. Ndax boo gisee plateau bi tey, grand combat bu toll nii nga ñëw présenté ko fii ci Leewtoo TV. Wax dëgg yàlla ñu ànd ci ak yow. Di nuyu bu baax suñu papa Père Maxi, ndax daana ko ànd ak yow te gisuñu ko, xam naa ngànt la. Waaye du tee nga ne ca waar wa di doxal.
De passage ñu koy jaale rek.
Waaw, ndax lii moo tax jàngaan ñu ngi ko koy jaale bu baax Père Maxi.
Magam moom moo génn àdduna.
Ndax su fi nekkoon day wax jox ko nga wax jelloo ko ko. Kon su fi nekkulee ngay wax moo tax jàng baax. Ndax boo nekkee ci keppaaru mag, du chaque jour lay nekk ci sa wet. Moo tax saa bu bouché rek war ngaa mën a am expérience ak xam-xam bu tax nga mën a doxal la ngeen seqoon. Ñu ngi la ciy remercier di la wax ne daal ñaari mbër yaa ngoongu, train baa ngi noonu. Jërëjëf.
Ayca, mi ngi noonu, représentant parrain bi mooy Mor Seye.
Waaw.
Mor, ñu ngi lay ziar, mbaa yaa ngi si jàmm? Nuyool yow tamit.
Waaw, asalaamaaleykum rek ñi fi teew muy ñaari mbër yi di Armée ak Fourrière, ak yow mi nga xam ne tamit yaay Babacar ak promoteur bi. Di nuyu ñëpp rek, di leen ziar bu baax tamit. Waa di wax si tamit si turu parrain bi rek. Di wax ne moom wax dëgg yàlla tamit Amadou Lamine Gueye ñoo ko fi teewal.
Amadou Lamine Gueye.
Comme tamit dañ koy rafetlu ndax teewaay bi ñu ko fi teewal. Di wax ne tamit lépp loo xamante ni bi war na ci bis bi rek dina ci taxaw. Kon ñu ngi tàllal loxo ñëpp rek ñu jàppale ko ci li ko dalee Khombole ba Ndakaaru. Ndax mën na ne bu nee làmb rek mënoo cee génnee kaw gi.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa ne ñaari mbër yi ñu tëgg tamit mbëri kaw gi lañ. Kon buñ ko tuddee maire boo xamante ni bi tamit kaw gi la dëkk tamit muy Khombole. Kon yaakaar naa ne loolu day jaadu ak promoteur bi ko tëgg di ko ñaanal réussite totale.
Naka ngeen di waaje bis bi?
Waa bis bi moom lépp loo xalaat rek dinañ ko ci waaj. Ndax nit ki nga xamante ni mook promoteur bi ñoom ñaar benn deret lañ, ndax li ñu bokk loolu mbokk mënu koo romb.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ay mbokk lañ, bokk benn secteur, bokk lu ñu bëgg ak lu ñuy bañ. Kon yaakaar naa ne bu ko tuddee bis boobu, bis boobu du tuuti. Kon jàpp nañ ne tamit képp ku ci war a teew rek promoteur bi ñu ngi ko ci dalal xelam nañ dinañ ci teew. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax di wax ne ñaari mbër yi tamit nañ góorgóorlu. Ndax promoteur bi tey bu ñu ko tuddee bis boobu tamit kon jël ñaari mbër yi tuddee leen ko, kon yaakaar nañ ne loolu war naa mën a foor ndax kiñ ko tudde la. Kon mbër yi koy bëre tamit war nañ ko bëri ci fulla ak fayda ba lépp jàll si jàmm. Loolu lañ ci wax.
Ñu tuddee ko ki nga xamante ne bii mooy Amadou Lamine Gueye, di maire de la commune de Xombol.
Waa di
Mu fas yéene jóge Xombol ànd ak i mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam. Ñu bëggoon rek bëgg xam lan la Ibra Diouf di mën a xaar incha allah jouru làmb ja.
Waa Ibra di dalal xelam rek di xam ne ki mu tuddee bis bi wax di yàlla tamit ku bu fekkee ne deful dara wala liggéeyul dara kon Ibra du ko tudde bis boobu.
Dëgg la.
Yaakaar dafa foor te loolu tamit yaakaar boobu yàlla bu ko yàlla tas. Kon am nañ yaakaar ne bis boobu Ibra bu mu am dara lu muy ragal ci bis boobu.
Kon daal bu tëddee mën naa nelaw.
Waaw, bu tëddee mën na nelaw.
Waaw, parce que parrain dafa bokk ci liy dimbale promoteur. Waaw.
Waaw, parrain day bokk ci luy dimbal promoteur. Beneen bi mooy ñaari mbër yi nañu xam dayo bi, dayo parrain bi.
Dayo bis bi.
Parrain bi nañ xam dayo bi.
Drapeau ki ñuy bëre.
Ki ñuy bëre nañ xam drapeau Lamine Gueye. Loolu moo ci am solo. Ba bu bis ba jotee ñoom nañ def li ñu war a def yépp, bëre ko ci fulla ak fayda ak ngor. Làmb moom bu njëkk ñi ko daan def ay buur a ko daan tëgg, ay jàmbaar a ko daan bëre.
Dëgg la.
Ngar mi la ak jomb jomb, ngar mi ak jomb jomb da ciy feeñ.
Dëgg la.
Loolu la ñuy wax mbër yi.
Dëgg la.
Waaw.
Kon mën nañu wax ne làmb yëfi noble la, mi ngi noonu. Mor Seye moo ko wax, moo fi teewal ki nga xamante ne bii mooy parrain bi. Ayca, ñu jublu nag ci li nga xamante ne bii mooy face à face bi. Armée, mais armée bi ngay andi wala nu mu demee noonu? Booy ñëw jouru làmb ja da ngay ànd ak armée bi fas yéene jàkkaarloog Fourrière, won ko ne armée bi moo ëpp doole Fourrière, wala jouru làmb ja lan mooy ñëw?
Jour làmb ji lépp la ñuy indi. Waaw, jour làmb dañuy indi sabar yi parce que ay géwél lañ. Indi armée bi nag, lépp la ñuy indi. Waaw, noonu la demee parce que armée bi ñooy fourrière oto yi.
Waaw, kii incha allah rabi ñooy fourrière oto yi, waaw.
Ah, armée bi ñooy fourrière oto yi.
Te kii incha allah dinaa ko fourrière de.
Waaw, loolu de dëgg la. Di nga ko fourrière.
Dinaa ko fourrière si kàttan suñu borom.
Da ngay jël turam delloowaat ko.
Waaw, delloowaat ko fa, waaw, noonu la demee. Waaw, di ñaan yàlla suñu borom, yàlla ma yàlla may ndam ci kawam quoi.
Fourrière.
Bon, dañuy nuyuwaale suñu père, ah, père Max, di ko jaale waale waa si waajurum, xaw ma lanam moo gaañu.
Waaw.
Waaw, mbokkam bi, ah, waaw, mbokk magama.
Magam.
Waaw, di ko jaale waale bu baax a baax. Yaakaar naa ne man moom mun naa wax si moom lu bari, parce que si moom laa njëkk a déggee ne xale bi ndaanaan la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom waaw, mooy rapportel combat wax ma loolu noonu.
Dafa ñàkk ki ñaan.
Waaw, si loolu si moom laa ko njëkk a dégg. Di nuyuwaat sama adversaire bu baax a baax di
Mais moom nee na daf lay fourrière.
waaw, mooy lu ma la wax rek, maa ngi moom bokkuñu idole. Man Moustapha Gueye mooy sama idole.
Moustapha Gueye man Tigre de Fass.
Waaw, Moustapha Tigre de Fass, moom armée mooy idolam nee na. Te maa ko mun, maa mun armée.
Maanaam dangaa bëgg a wax ne sa idole moo mën idolam, yow yaa ko mën.
Di man laa la waxuma ay Moustapha Gueye de. Moustapha Gueye kooku téere làmb la. Ñun sax dañu seetaan vidéo am. Te ba muy bëree sax dañ doon def heure bu bëree rek, bu paree ñun ñu takk suñuy ngemb bëree.
Léegi yow mën bi nga wax ne yaa ko mën, foo ko teg?
Déggoo lu mu la wax, maa ko mën si nu muy bëree laa ko teg si bëreem.
Nan lay bëree?
Yow kii day yot te man du ma yot.
Yow seetaan nga kii nga naan kii day yoot.
Waaw, yow kii day yot.
Seetaan nga ay kombaam yu mujj.
Moom xam na lu mu bu baax la mu ngay wax. Bu ñëwee dëggal boppam laa la wax, làmb ji dina neex, amateur yëpp dinañ kontaan, mais bu ñëwee yot moom, képp ku am hémorroïde bu yeboo jarul ngay ñëw làmb ja.
Képp ko am hémorroïde, képp ku mënta toog toog bu yàgg.
Waaw, jarul ngay ñëw làmb ja, waaw. Waaw, toog toog bu yàgg, waaw.
Kon daal yow jàpp nga ne bu ñëwee dëggal boppam combat bi du yàgg.
Waaw, du yàgg, mais bu defee yu muy def noonu, non, fii la fekk baax. Combat amul dërëm lu ma ciy may, du ma ci may ñebe, du ma ko ci maye. Est-ce que
Mais damaa yaakaar ne Fourrière ki ngay bëreel da nga koo desee xam. Ndax armée yaakaar naa lu waay gàtt dégg-dégg dégg nga turu armée ci biir làmb ji. Xale la ba nga xamante ne bii macha allah benn am na gannaaw, man xam naa ne mën naa bëre te ay champion lay àndal. Ndax dab daan lay àndal rek, loolu doy na encadrement ci wàllu làmb. Yow nga bëgg a téye xale bi, bëgg koo suufeel nii, foo teg loolu?
waaw, mooy lu ma lay wax rek. Ñun je pense que ba ñuy bëre suñu quatrième combat boo lañ commencé bëre spécial. Waxtuma laa ñu bëree grand combat, bërewaat grand combat. Kon ñun bés munu rëy suñuy bët quoi, parce que am nañ ci expérience bu baax a baax. Moom xëy na nag bi mooy premier grand combat am.
Mais dafa mel ni da nga koo xeeb.
Xeeb moom kay moom a xeeb, mais man xeebu ma ko.
Ni ngay waxee nii.
Déggoo lu ma la wax de, moom moo ma xeeb, mais man xeebu ma ko benn yoon. Te bu jour bu jotee dina xam ne man xeebu ma ko.
Armée sa waay ñeme na la, man nim la ñemee jaaxal na ma.
Waaw, noonu la demee. Di nuyu nag armée bu baax, armée benn barak. Waaw, mooy sama idole te làmb ji moo fi dàq bëre.
Armée sa idole.
Waaw, noonu la demee.
Nee na Tapha Gueye ko dàq bëre de.
Non, amaana moom gabari bi la ñuy jooyee rek, mais làmb ji moo fi dàq bëre.
Moom armée.
Waaw, dafa mën a bëre. Maa ngi koy bëggee bu baax, moom ñoom général bu ma ne ko yeneen gaa yëpp xam nga. Waaw, noonu la demee.
Mais sa waay ñeme na la daal.
Ah, ni ma ñimee ne dama koy ñaan rek bu arbitre bi sifflé, xam nga, na dëggal boppam si noonu rek, combat bi moom dina gaaw, dina neex si kàttan suñu borom.
Mu ne da ngay yoot. Arbitre day soufflé nga nekk fa di xam nga di
Waaw, parce que
Mooy lu ma la wax rek.
xaar ak affaire yooyu noonu.
non, kii si kàttan suñu borom dinaa ko may ay seconde su ñëwul maa ngi ci kawam.
Ñaata seconde nga koy may?
Kii 3 secondes rek doy na, 3 secondes laay taxaw déglu ko, su ñëwul maa ngi ci kawam. Te suñu yaram yi bu laayantee si kàttan suñu borom dinaa ko daan jël bu rëy, parce que man ak moom duñ benn. Suñu yaram yi bu takkalantoo rek dinaa ko daan jël bu gaaw a gaaw. Te xeex bi ñu koy wax di koy jiiñ, bi ko ay mbokkam di jiiñ, ñu ngi koy nax bu baax a baax a baax.
Dañ ko koy jiiñ wala daa mën a xeex?
Dañ ko koy jiiñ.
Non, xale bi xeexkat la nag, il faut nga nangul ko loolu.
Non, déggoo lu ma la wax, kii na.
Non, da moom daa am lu mu gëm, daa am lu mu dugal si, daa am lu mu dugal sa, daa am loo dugal sa bopp, te loolu xam nga ni nekkul.
Mooy lan?
Waaw, da nga yaakaar ni armée benn kuy ñëw taxaw noonu, xam nga, amul garde, munul xeex yooyu noonu. Doo bëgg nga jàpp loolu rek ba làmb di nga am loola bett si kàttan suñu borom.
Non, déggoo lu ma la wax, déggoo lu ma la wax. Yow lépp ngay def, mais damaa bëgg nga ñëw dëggal ko jour yi. Da ngay bëre, da ngay def macha Allah, da ngay def lépp, mais dama bëgg jour yi nga ñëw dëggal loolu noonu. Wan Sénégal yëpp, déglu ma, déglu ma, wan Sénégal yëpp nekk comme lu ñu lay wax nii, lu ñu lay wax nii, nga teggi ko, ñëw wan leen bëre fulla ak fayda, jàpp daan.
Non, dëggal sama bopp, dëggal sama bopp mooy sama deuxième tour.
Li Sénégal di wax wala li ngay wax yow?
Waa non, waa Sénégal moom maanaam waaw.
Yow li ngay wax, li ngay wax waa Sénégal ñoo koy wax de, waa Sénégal attaqué koñe gañe lañ mu xamee.
Non, xamee wuñ la loolu.
Non, yow say mbokk yéen a jàpp loolu rek.
Loolu man lañ xamee loolu. Man ba bañ na ko ba may nekk xale bu ndaw di soogaa tax ngemb dem bëre ji, samay maam ak samay yaay dañ doon jooy ndax tuuti Ndax tuuti parce que ma ñoom bañ na ko ba sax Zarko moo njëkk a taxaw ni carrément wutal leen booy bi combat, booy pare na ak Nandi Fall.
Ndax lan? Ndax tuuti wala?
Boobu maa ngi tuuti ñuy jooy, ma dem rang muy gaaw ñëwaat. Kon man ragaluma loolu.
Ah, combat bi naa la rang muy gaaw de, kii moo ko jàppee.
Mais armée, attention, attention, dinaa la wax benn affaire. Gis nga xale bi tamit fa mu bokk ci ay dynamique victoire la ñu nekk. Te xam nga victoire day may mbër xelam gën a dal. Parce que bu jógee ci Zarko ànd ak professeur Mané, xale yooyu nga xamante ne bii macha Allah dañoo mën bis te dañuy jox bis ak xam. Yow bis bi lan la la jaral ak fan nga ko teg?
Non, bis bi jaral na ma bu baax a baax a baax. Waaw, te sama supporters yi, xam nga, waa Déni Biram Ndaw, waa Caaroy, waa Jamñaajo, ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Xam nga, di leen wax ni rouge bi dinaa ko duy ay zone bleue. Xam nga tribune rouge bi naa ko duy ay zone bleue ba doon xàmmee ni rouge la.
Rouge ban? Ah, tribune rouge bi.
Lépp da ngeen yaakaar ni siège ay zone bleue la. Waaw, te si kattan suñu borom dinaa ko daan jël bu gaaw. Maa ñaan yàlla yàlla may ndam ci kawam.
Déggoo lu mu la wax de. Sa waay caaro am fa dara, caaro Reug Reug moo fa ne. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Caare man maa fa nekk rek, titre foncier lañ fa am, man titre foncier lañ fa am.
Lu garaaw laa lay expliquer.
Te ñoom seen waa écurie bu leen rangaloo contact yéen ñëpp ma daan leen jël yu gaaw.
Moom na wax jam ñaajoo rek.
Ah bon?
Waaw, ñoom seen écurie amul ko mën daan.
Eh, Zarko nga fa de.
Zarko, Libidor, ñoom ñëpp amul ko mën a
Déggoo lu mu la wax, moom mu ngi taxaw ni
Zarko bu ñëwoon sax nga defar.
daan.
taxaw na nee na ay libidoor ay sele. Ba mu nga ne man ak armée dafa ne koo carrément xaw ma ko, te moom nee na bëri na ak ñooñu, affaire dugg na fii génn na fii.
Ñoom ñëpp bëri nañ parce que ñoo nekk ci poids lourd yi, ñoo nekk ci poids lourd yi.
Mais daan nañ la, daan nañ la.
Non, Libidor sax moom wax ji génne parce que ñoo bokk secteur.
Ay amul libidoor. Bàyyi maa yow ñooy signature, bàyyil ñooñu.
Sama écurie ak seen koñ mooy loolu. Mais dama la bëgg a wax ñi ngay contactal ñooñu du ma seen moroom.
Ñooñu ñoo la gën a nekk champion, ñooñu Dakar la ñuy nekk di rangale.
Li mu doon
Yow bu nekkoon yaa ngi jël Dakar kon siiw nga.
Man maa doon mbappat Dakar parce que Dakar boo fi mbapatee ba mbër yi xam na duñ la ñemee jël.
Force gars yi nee nañ carrément yaa jël.
Mais àll bi toj naa ko toj, yeneen mbër dañ lay wax toj naa àll bi.
Déggoo lu ma la wax de man ñu ma àndal la wax, xam nañ ko bu baax a baax. Yàgg na ñëw di ran kii Iba Mar, mu ne du mbapat Dakar.
mu ne du ma fa dara.
Waaw, te yàgg ñëw di ran Iba Mar di bëre.
Kan moom?
Man duma mbapat Dakar.
Waaw, di bindu di bëre, mu ne moom du mbapat Dakar.
Man duma mbapat Dakar de. Àll bi laay mbapat mais duma mbapat Dakar.
Mais bu ñu ñëwaatee.
Barki Sëriñ Bamba da ngay mbapat Dakar.
Su ma doon mbapat Dakar yow doo ma jël. Parce que su ma wanee sama talent ba ngeen xam ko, yéen mbër yi doo ma jël.
Barki Sëriñ Bamba waaw wi ma.
Parce que sama talent dama koy nëbbu.
Yow da ngaa mun a bëre ay talent.
Mënu ma bëre. Yow ndaanaan nga, champion nga. Su ma la nee doo ndaanaan, doo champion, su ma la daanee victoire du safe. Dama lay tagg ndaanaan nga, champion nga, mun nga bëre, mun nga xeex. Ma jàppaloo duma la daan la, xam nga sama mbokk xam ne champion laa daan. Parce que kattan suñu borom dinaa la duma, dinaa la daan.
Fourrière, Fourrière, yaa xale bi ngeen jàppante ngemb, mu jàpp sa ngemb nga jàpp ngembam, arbitre soufflé rek ku ci nekk na runkum dajeeg sa morom.
Da ngay neexal nii rek. Billaahi buñ dajee mu xam ne carrément man bëre wantu ma sax, dama mën a bëre. Loolu du Grand Yoff duñ ma bàyyi ma fen. Soxlawu ma kenn ku ma témoigner, waa Grand Yoff rek laa ci soxla.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama 9 kii 12 combats, ma am 9 victoire 3 défaites.
Yaa ngi ci 12 combat,
Waaw,
9 victoire, 3 défaites.
3 défaites.
Kan ak ñi nga daan, kan ak kan lañ ci mën a jàpp?
Non, man nag mooy loolu de, parce que man ren di jéggi laa xam ne, waaw man ren di jéggi laa xam ne, man ñu ma daan kay moo may métti, ñoom la boo ma waxee mun naa la wax kii ak kii moo ma daan.
Bul fi wax par benn par, mais ñi nga daan jàppoo la.
Déedéet,
Kan ak kan la daan?
man kii moo ma daan, Thiely moo ma daan ak Bébé Diène ak kii
Bébé Diène benn,
ba Baye Mandione numéro 2. Waaw
Baye Mandione numéro 2 wala Baye Mandione senior?
waaw junior, waaw waaw.
Baye Mandione senior. Ayca, non, dafa ndaanaan nga, ndaanaan nga ci làmb, mais nag dangaa jël xale ba nga xamante ne bi ñëpp dañ ko fee bàyyi, nga jël ko armée.
Non, déggoo lu ma la wax, ndaanaan la, champion la, dañ ko koy nangul de. Waaw, mais bu jour boobaa laa la wax, na wan ne Sénégalais, na wan ne Sénégalais yi ne moom ndaanaan la.
Non, si kattan suñu borom sénégalais naa la wane parce que man daanaan laa, damaa mën a bëre, mën a xeex, mën a ambiance nag. Ndax doomu géwél laa, man damaa dégg ba yàqu, damaa mën a fecc.
Waaw, doomu géwél moom dafa mën a
Bàyyi
Si kattan suñu borom dinaa yëngal stade bi ba mu yëngu.
dégg.
Xam nga ñëw simeeku wala leen état bu jaar yoon, xam nga ñëw jàpp sa waay indil ko bëre boo xam ne yow mosoo bëre ku mel ni man.
déggoo lu mu la wax, état lan
Mosoo bëre mbër bu mel ni man.
musuma bëre mbër bu mel ni yow.
Waaw, mosoo bëre mbër bu mel ni man.
Da ngay font rek,
Dinaa tegal loo xam ne góor mosu la ko tegal si kattan suñu borom.
yow da ngay font rek. Barke Serigne Touba da ngay font.
Yàlla baax na ba lamb ja.
Mais armée, est-ce que combat bi mën nañ ci xaar yéen ñaar ngeen samp jaaga xeex raak fecc mel ni bàccum gerte
Loolu laa bëgg moom
Non, bu
na ñeme loolu.
am jóob am njaay,
yoorewul parce que man daw ma lool, ragaluma lool.
Yooru lan man ba yow taxawal ñu jixaat.
Man damaa xeexe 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 xeex ba sonn.
Déggoo lu waa taxawal ñu jixaat nga xool kuy daw nga naan yoor.
Buñ
arbitre soufflé, yéen ñaar ngeen taxaw jihaad.
Ñu déggoo lu mu la
kii ndaama la mënul xeex ak man.
Bu xeex ak man dinaa ko dóor mu daanu jël bu gaaw.
Yow da ngaa dul dóor kenn, yow da nga amul ay loxo, xanaa dégg olof, ay loxo nga amul yow.
Yàlla baax na. Voilà, loolu laa bëgg nga jàpp ko ba jour làmb ji.
Voilà, yow booy ñëw stade, sa loxo sa gàlle nga koy bàyyi, amoo loxo.
Jàppal ni aw ma loxo, jàppal ni mënu ma bëre, mënu ma xeex ba jour làmb ja rek.
Voilà.
Boo ñëwee stade di nga daanu jël boo xam ne dinaa dem ba ñibbi ba commencé reer ceebu ngéwél bi, ngay soo xam ne daanu nga. Fourrière, mbër nga am de.
Déggoo lu mu la wax de, déggoo lu mu la wax de. Man Grand Yoff laa la wax, daf ma yónni.
Wallaahi mbër nga am. Dama bëgg loolu def benn nga def ko fukk, nga xam ne mbër ngay bëreel, mbër dëgg ngay bëreel, lu leer laa la wax.
Déggoo ma. Man maay wax yow de, Grand Yoff moo ma yónni, yàqamti ma laa la wax, te du ma yàq seen fet, ñoom xam nañ loolu.
Ah, di nga yàq fet ndax naa la daan.
Waaw, incha allah.
Fourrière, da ngay tëdd de.
Waa baax na ba
Nga ne ko da ngay day tëdd.
Mbaa yëg nga da ngay tëdd? Day tëdd de.
yow loolu nga foog rek.
Ki waaw. Mbaa yëg nga di nga tëdd?
Yow de loolu nga foog rek. Yow xoolal, déggoo lu mu la wax, bu ñu génnoon fii laa la ñu may ko man ak yow fii ba suba, yow lan nga ma war a daane? Yow nan nga ma war a daane?
Billaahi bu ñu génnoon fii contact 10 combat ma daan
Yow waaw, dama lay laaj, yow ban kele nga ma war a daane yow booy daan?
man dama ñëw taxaw rek di la xool.
Waaw.
Man mënu ma bëre, mënu ma xeex.
Waaye yow bàyyi ñu waay yow.
Jàppal lool ba jour laa mujj rek.
Yow amoo kele bëre.
Aw ma kele, aw ma benn kele.
Voilà, noonu la demee.
Ah, te yow mi am kele laay daan.
Te man xoolal, man foo ma dugg mun naa bëre ak yow, barke Serigne Touba.
Non, yow mi mën a bëri am ay kele, su ma la daanee léegi man lan laa kon?
Waaw, dama lay wax rek nga dégg ko. Waaw, dama lay wax rek nga dégg ko.
Dinaa la daan jël bu gaaw si kàttan suñu borom.
Waaw, baax na.
Man a yow combat bi du sax diire.
En tout cas man gis naa ne yéen ñaar combat bu metti lay doon te combat bu neex lay doon. Xam nga lan moo waral loolu? Da ngeen a ñeme wante. Yow ñeme bi nga ñemee armée jaaxal na ma. Dafa mel ni nag da nga koo desee xam.
Non, du loolu de. Moom kay xëy na moom moo ma desee xam, parce que man damaa def fii ay preuve de. Man damaa def ay preuve de. Man su ma nee kii laay ragal si làmb, kon ma teg sama ngem. Déggoo lu mu la, Lac de Guiers laa bëgg a bëreel.
Lac de Guiers man.
Lac de Guiers 2 moom laa bëgg a bëreel.
Lac de Guiers bi ñu doon tudd ak Ama Baldé barki démb.
Waaw, man moom laa bëgg a bëreel parce que dégg naa daa tëgg waa.
Te ku tënga soxla.
Voilà, ku të laa soxla.
La de guerre maa gën a tëdde.
Ku jaaxal ñëpp.
La de guerre maa gën a të, lu leer laa la wax.
Yow déggoo lu mu la wax, yow doole bi nga foog da nga am sax amoo, jege woo sa am doole.
Aw ma doole, aw ma doole, mënu ma bëre, mënu ma xeex.
Barke Serigne Touba. Voilà.
Mais dinaa la daan si kàttan suñu borom.
Yow jege woo sax am doole, moom doole bu mu foog dafa am, jegewu ko sax.
Aw ma doole, yaa ma fu doole, aw ma doole, am mënu ma bëre.
Maa ko gën a ës 10,000 yoon, barke Serigne Touba.
Yàlla xam na ne maa la gën a ës. Te boo xeexee di nga wori, yow yaay wori. Maa la dàq xeex, maa la dàq bëre.
Déggoo na, yow doo xeex doo bëre, yow xam naa la bu baax.
Buñ sottee ko suñu dernier butéel, dinaa ñëw ba si yow ni la lu waay waxoon na ci dellu.
Tapet nga, doo xeex doo bëre. Yow doo xeex doo bëre.
Su ma leen lu waay waxoon na ci dellu, nga la waay arbitre bu sifflé dëggal sa bopp.
Man xam naa la. Yow xam nga lan ngay def? Taxaw rek jéem a épreuve de force rek ngay taxaw di ko jaayante.
Noonu si laa daane de. Comme que yaa ngi koy bàyyi xel rek baax na.
Moo lay wan ne kii nii la bëgg rek.
Masinil yow su ma niil ak yow su ma demee sama supporter dañ may dóor.
Yow doo ñëw bëre ñu bëre ñu dem ñu kii. Mo yow kii.
Wallaay su ma niil ak yow su ma demee dañ may dóor.
Waa baax na, yàlla baax na.
Ñoom bëgguñu sama bëri yow une minute.
Mais armée, yow yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi 6 combats, 5
Six combats,
Xam nga mooy lu ma la wax, moom
victoires, benn défaite.
cinq victoire, benn défaite.
ay supporteram sax, ay supporteram ñu si nekk amateur sax bëriwul. Parce que moom nee na open press am dimanche la koy def, te dimanche non da nga may déglu rek.
Non, attention nag, jam ñaajo dëkku làmb la, dem naa fa yow tamit.
Te dimanche ku ci nekk xam na ne làmb am naa, xaw ma Gibson mooy tëgg, xaw ma kan.
Jam ñaajo dañuy dund làmb.
Waaw. Man jour ouvrable laay def sama open press.
Sa open kañ la yow?
Adrien Senghor le 8 incha allah, biir Adrien.
Biir Adrien ngay defee open.
Grand bi yëpp nañ dem xëy, bu ñu wàccee xoolal 5 heures ñëw. Di woowaat waa Grand Yoff yëpp bu baax a baax, di woowaat ki nga xam ne ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, muy paay bu borom Ndoyeen Lumière. Di ko woowaat bu baax a baax, di woo ki nga xam ne moom mooy Jibi Sankare, ah. Di ko bëggee bu baax a baax, sama grand ron ak yaayam, ah. Di leen bëggee bu baax a baax. Waa di bëggee Sankare yëpp.
Léegi loolu leen di wax sponsor bi mon prix.
Waaw, mu ngi def jéego am solo, ah, parce que li yombul, dajale ñaari champion rek, xam nga, sponsorisé leen. Waaw, moom prix moom koo xam ne xam ci qualité yu baax daal. Waaw, di ko woowaat rek mu gën a jàppale ñaari mbër yi, gën a jàppale promoteur bi. Waaw, ñun loolu lañ koy woo.
Ay ci armée, yow looy wax ci sponsor bi?
Waaw, noonu la demee. Open press bi dañ ko wax rek, open press dimanche la. Man dimanche laa koy def parce que ay kàngamu làmb ñoom wër. Sama supporter ñoom dañuy xëy di dóor waar, dimanche lañ am. Waaw, te grand combat laay bëri. Open press dama bëgg terrain bi kenn du fa xaj parce que man dama am mbooloo macha allah. Waaw, moo tax ma def ko dimanche bii di ñëw muy tombeek le 5. Xam nga di ci woo presse bi yëpp xam nga. Waaw, di nuyu nag sponsor bu baax moom prix ah.
Mon prix, waaw.
Waaw, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax xam nga, di ko wax nag mu jàppale ñu bu baax a baax si combat bi xam nga. Waaw, gis nañ tamit nit ku dal la. Waaw, di ko ñaanal rek li mu bëgg ci kii bi muy def yëpp yàlla defaral ko, suñu borom defaral ko quoi. Waaw, maa ngi woo nag waa Diamniadio 1 ba 22, di woo waa Déni Biram Ndaw, waa ASC Lagret ba. Maa ngi woo bu baax a baax ASC Lagret ba, combat bi seen làmb la xam nga.
Di woo waa Jamñaay bu baax, di woo waa Caaroy Géej, xam nga. Di nuyu Cheikh Bamba général saltige caajaay bu mag bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gis naa ni may jàppale, xam nga.
Cheikh Bamba.
Waa di nuyu Baye Bada borom Kër Mbay, Bada borom Kër Mbay dafa xaw a tawat sax, mais maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla fëgg boppam bu baax. Di nuyu Père Babacar Sarr, di nuyu ñëpp ñu may jàppale, Adama Mouhamed Mbaye, monsieur le maire Moulay Gueye, monsieur le maire Ndiagne Diop, suñu député maire bi, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo Thiam Douanier, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax, nga gën a jàpp si làmb ji bu baax, xam nga. Di woo tamit Ndongo Saari, Omar Gueye Junior, képp ku nga xam ne day jàppale armée bu ngéwél, Waali borom salle bi ñu entraînement da baax fitness, ñu ngi koy bëggee bu baax, ak Abdallah suñu boxeur tamit ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Oligans bu baax nag, di leen wax affaire yi gën leen see jàpp, ak waa def lu baax du doy, ak mafia Papa Pita bi yëpp, maa ni woo ñu gën a jàpp si affaire bu baax a baax a baax. Waa di wax gars yi, xam nga, le 12.
Le 12. Mais armée, le 12 lan mën a xaar ci bàkk chorégraphie? Parce que xam na wax nga ko sànq, doomu géwél nga, te doomu géwél macha allah wax nga ko dafa war a dégg. Le 12 lan mën a xaar ci ambiance?
Waa le 12 moom mooy loolu. Sama géwél yi préparé nañ lu garaaw, parce que man maay seul mbër bi nga xam ne maay bëre ba pare, maay créé li ñu war a bàkku, maa koy créé si cool bi jox géwél yi pour ñu def.
Yow yaa koy créer. Yow lan nga nar a bàkko?
Waa li ñuy ubbee rek, mais après clavier ak yooyu day ñëw, dañuy ubbee armée koy yëngal booy, armée koy yëngal, ki caaki du rabax, ki caat ki caaki du rabax, raaki jar taki sama taj ki gét gét taj ki gét gét taj pa caaki jër.
Ah. Eh. Eh.
Loolu la ñuy ubbee, yaa ma gën a xam.
Mais loolu fees na de.
Après clavier yi ñëw doxal, après ma dugg nag baara mbay lu garaaw, parce que damaa dégg ba yàqu, damaa mën fecc.
Da ngaa dégg ba wàññi denc.
Waaw, noonu la demee nag.
Déggoo mooy lu ma la wax. Nañ ko bàyyi ak ambiance beeg yëpp.
Yow looy andi ci aram, looy andi ci ambiance?
Déggoo lu ma la wax, luy neex ci stade bi yëpp ñoo koy def incha allah.
Doo def dara, dara doo ko def mbër.
Déggoo lu ma la wax, lépp lu neex ci stade bi ñun ñoo koy def incha allah. Te bu boobaa ñëpp nañ teg bët. Man damay bañ nga rapporter combat bi rek, comprendre nga, gis ko muy daw nga ne Fourrière waxoon na ma lii.
Waaw, mais loolu moom le 12 dana leer moom.
Waaw, nga naan Fourrière waxoon na lii, man loolu laay bañ quoi.
Dina leer. Le 12 lu waaye waxoon na ci dellu.
Comprendre nga, loolu laay bañ. Dama bëgg mu ñëw taxaw dëggal boobu mu xeex ak man.
Yow daal taxaw bi moo la gënal. Lépp lu mën di andi andiwul taxaw bëggoo.
Déggoo lu mu la, damay nuyuwaale waa salle bi. Parce que foofu suba ngoon xeex rek lañ may jàngal. Suba ngoon jànguma leen, ma xeex rek laay jàng.
Xeex. Kon combat bi xeex nga ci nar a andi.
Déggoo lu mu la, bu taxawee laa la ñu nañ samp jaaga bi, moom nee na ñu samp jaaga bi kay.
Yow sampee jaago wari de, maa la dax xeex fuuf.
Déggoo lu mu la, dangaa dul dóor kenn yow.
Mënoo xeex. Kuy xeex doo xool ki ngay dóor di gëmm di dóor nii rek. Moo tax ñu lay dóor ngay wane ginnaaw rek. Mbër da ngay xool sa adversaire di ko liir di ko dóor muy dal, bu la dóoree nga mën ko fente.
Man la ñuy dóor may wane ginnaaw. Waaye yow mais moom buy dóor day tëb.
Man musoo gis mbër mu ma dóor mu dal ma ci làmb, loolu mënul nekk.
Moom déggoo lu mu la wax, moom buy dóor day tëb.
Waaw, yàlla baax na, làmb ji nañ ci xam dara ci
Mooy lu
Buy door day tëb.
kàttanu suñu borom.
mu lay wax, mooy lu mu lay wax. Sa déggoo lu mu la wax, kii buy dóor day tëb. Te bëggul ko dóor moo tax muy kii saa si moom laay xëy di si gont.
Yow xanaa da ngaa teg ay vidéo am di ko seetaan. Ah bon?
Man tam ci yow laay xëy di ci gontu de, sa lépp laa xam, mu ngi nii sama loxo bi bu ma téye.
Waaw. Déggoo de, xam nga maanaam tey jii nii koo xam ne dafa am benn bëre, kooku ngay mën a xool di ko kii. Parce que kii damaa xool ay xool xool ay combat, xoolaat ay combat am. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man kii moom munu ma natt. Man boo xoolee sama cassette bu si nekk daan naa ko ba daan naa si bu ak bokkul. Kon moom munu ma natt. Est-ce que comprendre nga lu ma lay wax? Ndaanaanu mbër nga am yow.
Yow tam mbër nga am de,
Champion lay dajal.
Mbër laa am.
yow dof nga am dof.
Déggoo lu mu la, man mbër laa
Man du ma xalaat
Ayca ayca
dajal.
dara.
ayca ayca, léegi joxal promoteur bi ñu joxaat représentant parrain bi.
Mais moom ndaanaanu mbër la dajal.
Bala ñoo tàggatoo ñu ñëwaat ku ci nekk joxe kàddu gu mujj. Ayca Ibra, ñaari xale yi noo leen gisee?
Waaw Mbaye Babacar. Waaw, xanaa fi mu ne de ñaanal leen jàmm rek ba la jour si.
Nga tàggatoo waale ñu. Waaw. Waaw.
Ndax xam nga nag Mbaye Babacar, làmb dafa xaw a metti. Te làmb wax dëgg yàlla metti na lool ab liggéey. Waaye nag comme ñun ñoo opté doon ay promoteur moom, lu metti metti dañ koy gérer rek.
Dëgg la.
Xanaa di ñaan yàlla subhaanahu borom jàmm rek mu defal ñu tawféex ba le 12 agsi ci jàmm, jàll ci jàmm, ñun ñëpp ñu fekke ko.
Mais fi nga luqee ñaari xale yi jaaxal na ma.
Waaw, xam nga ñii nag dañ di ay champion. Ndax comme niñ la ko waxee, yaakaar naa kenn ku ci nekk combat am li ko bëggoon ci ay promoteur bari na. Waaye nag yàlla mooy dogal, ñun waa Mbéyaan production ñun ay amateur lañ. Kon képp ku doon ama mbër ci làmb ji xam nañu la, qualité yoo am xam nañ ko. Du ñu boole ñaari cuune. Te yaakaar naa ñii ñi ci seen ginnaaw sax lañ gën a am confiance comme ñii. Parce que booy topp seen ginnaaw ñoom fii ñu toog tey, ñooñu foofu la ñuy reefee toog. Moo tax ñu tànn leen, ñi ñu tànn ñépp ki ci ëpp ay defet ñaari defet la am. Ñi am nañu 12 combats, ñi am 6 combats, benn defet ñaari loolu lañ tànn parce que dañu leen di géewal di dem di seetaan ñuy bëri.
Kon xam nañ non, xam nañ leen bu baax, kenn ku ci ne xam, parce que bul fàtte ne Fourrière ar ku mujj a bëre combat bu rëy la mujj a bëre arène nationale ba public bi jóg moom Bébé Diène.
Yàgg leen a topp. Waaw, Fourrière combat bu métti.
Dab kee noonu en même temps armée bu ngéwél noonu. Combat bu rëy la mujj a bëre. Kon ñoom découvrir nañ leen, xam leen. Moo tax ay amateur lañu, lépp lu ñuy tegal amateur day doon qualité. Te bu bés baa di nga ne lii waxoon naa la ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag ci la ñuy profité di nuyuwaale staff Mbewaan Production bi yëpp rek. Di ci jiital ku ci mel ni Xaadim Jaxate, ñoom Mor Sey. Di nuyu staff Mbewaan Production bi yëpp rek, waaye di nuyu waa marché Tilène bu baax a baax. Di jaarale ci nuyu suñu mag, suñu xarit Alaaji Ba Dajoon, di nuyu sama rak moo taala ndaw, di nuyu waa Mbewaan nag bu baax. Muy Mbewaan Production, muy Mbewaan Caacaw Guy si Ndoor ak Mbaa Fay. Waaye di nuyu bu baax itam monsieur le maire Lamine, le coordonnateur Benno Bokk Yaakaar à Xombol. Doon kilifa ci ñun. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy remercier bu baax. Gis nañ itam bés bi waajtaay yi mu ciy am. Ndax boo demee li dale Xombol, Ngunjaan, Tuubaatul yëpp publicité yaa ngi fay jàll.
Mais billet yi bëggoon naa nga ñëwaat ci bala ngaa tàggatoo waal.
Non, béy moom wax dëgg yàlla dañ koo yombal. Biñ ci waxtaan ak staff bi, amateur dañ def supporter 2000, amateur 3000, loge officielle bi 5000 francs.
Tooñoo kenn, macha Allah.
Waaw, loolu lañ def béy yi. Léegi daal ñu ngi nuyu waa marché HLM gépp, sama xarit Mbaye Diouf, Ali Fall Dieng. Di nuyu waa Bawol gépp, 37 village, 26 omo. Ñëpp ñi bokk ci commune Yène Sirakh ñu ngi leen di woo ci bés bi. Xombol daal li dalee Mbulox Teen ba Thiès bàyyiwuñu kenn. Parce que ñoom ñëpp on est ensemble, suñuy mbokk lañu. Kon ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp.
Ñu ngi woo waa Xombol yëpp.
Te wax ne bésu monsieur le maire Lamine kenn waru koo taxamlu. Ndax gis nañ social ak jàppale gi muy def ci biir Xombol.
Dëgg la.
Kon bu ñu ko tuddee bés bu toll nii, di yóbbu ko arène nationale, waa Xombol ñoo war a ñëw fees arène nationale. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di la remercier wax dëgg yàlla ci plateau bu am solo bi, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf Ibra Diouf borom Mbewaan production. Mor Sey.
Waaw.
Mor, kàddu gu mujj gi lan la ak naka ngay ñaaxee diggante Xombol ak li ko wër?
Waaw, kàddu gi mujj gi de du leen lu dul di ñaax rek ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Lamine Gueye rek. Ñu ñëw dooleel ko ci bis bi pour mu am réussir. Loolu rek laa leen di ñaaxe ñëpp, di xam ne seen doom moo woote, seen doom mooy ñëw. Kon na ñëpp mobiliser ñëw.
Jaajëf.
Bëgg naa nag nga may ma ma wax ci ay kàddu quoi.
Waaw, mu gaaw.
Ci staff beeg mbër yeeg ko ndax ki nga xam man dama cee nekk ñaari ndomba, muy dama nekk ci parrain bi, nekk ci staff promoteur bi tamit.
Waaw, ay. Bokk ci staff bi, dëgg la.
Kon bu yàlla dogalee tamit mu woo ma boole ma ci boppam. Kon bis boobu tamit lépp luñ ci mën ci taxawaay rek dinañ ko jàpp, muy staffu Mbewaan bi yëpp. Waaw, di wax tamit ne kii bi nu mu tuddati, sponsor bi.
Waaw, moo prix.
Ñu ngi koy gërëm ndax jàpp na ci. Ñuy sàkku ñëpp tamit jàpp ci. Tamit làmb ji, ki nga xam ne mooy parrain bi, am na promoteur bi, Ilimane Diop mi ngi ci parrain yi. Ñu bokk association, moom mii mooy vice président.
Dinañ ci ñëw léegi ak moom.
Waaw, moom mooy vice président jeune amateur. Gorondooy mooy président bi. Man mii ci ñi nga xam ne maa yore wàllu social bi ci lañ bokk. Kon yaakaar naa ne làmb ji tamit làmb jeune amateur la.
Ñi ko séq ay amateur la ñoom ñëpp.
Ay amateur la, association la, moom mi mooy vice président bi.
Jaajëf, jaajëf, ay ca Mor.
Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Bis boobu tamit ñu ngi ciy décorer suñu père Modou Bey, buñ ko waxee ci làmb ñëpp xam nañ ko.
Pour Père Modou Bey, dëgg la.
Kooku yaakaar naa ne kenn du ko laaj ci làmb, saa boo gisee muy dox dem rek ci làmb lay dox.
Dëgg la.
Kon buñ koy décorer ci bis boobu, kon waa jeune amateur bépp ñëw. Ilimane Diop tamit bu Seras nekk ci, ñu tudd ko moom muy parrain. Kon tamit yaakaar naa ne kon ñu ngi ciy woo waa jeune amateur bi yëpp ak waa marché Tilène ak fukki pàkk yeeg ñaar ak bépp mbër rek buy takk ngemb Bawol, ñoo ngi la ciy woo di ci jiital Tapha Tine.
Jaajëf. Jaajëf, jaajëf Mor, macha Allah, jaajëf.
Jërëjëf.
Li duuf ci nag wi yëpp xejul ci cin li, li ci des dañ koy xaaf rek dugal ko ci frigo bi ba beneen yoon. Ayca armée, tey boo amoon looy yóbbante sa waay mii di Fourrière, lan lay doon pour le 12?
Waaw, noonu la demee, di ko wax ni rek xam nga mu yokk si entraînement yi te bañ a def lu koy gaañ, parce que instant ñu si dernier réglage yi. Waaw, noonu la demee te promoteur bu bees la.
Noo gisee état de forme moom?
Non, macha allah, mu ngi liggéey moom, mooy liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax ne instant yi na maintien rek, bañ a def lu koy gaañ quoi, ndax làmb ji moom.
Waaw, na bëggoo làmb ji am lenn lu koy yàq.
Waaw, noonu la demee. Làmb ji moom dara waru koo gàllankoor, dafa war a ñëw am rek ma jàpp ko daan ko si kàttan suñu borom. Di ko woo tamit si côté mobilisation, parce que gis nañ ko day mobiliser bu baax. Di ko gën a woo, lu mu doon def benn naka def fukk, parce que promoteur bu bees la xam nga.
Surtout ça.
Te làmb ji dafa am ampleur. Waaw, dañoo war a ñëw nag wane ni xam nga ñun jeunes yi, man ak moom yëpp, ñu teg rouge bi, rouge bu arène nationale bi, ñu feesal ko ba yeneen nit ñi yéegaat ci kaw. Waaw, noonu la demee.
Waaw, tam nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, di woo waa Grand Yoff tamit, ñoom ñu génn jàppale ko bu baax. Di woo waa Diamniadio ñu génn jàpp si bu baax a baax a baax. Ñu feesal stade bi ba mu fees, ñu fecc lu neex, xam nga, bëre, Yàlla may ñu ndam si kawam si kàttan suñu borom.
Ayca, jaajëf. Ayca Fourrière, dégg nga lim la yóbbante.
Waa rafetlu kàddu yi,
Nee na nga bañ a jël lu diis pour bañ a gaañu avant làmb ja.
rafetlu kàddu yi bu baax a baax rek.
Waaw.
Di woowaat tamit waa jam ñaaja bu baax a baax, xam nga, ñu ñëw jàppale ko bu baax a baax, xam nga. Man it waa Grand Yoff noonu, parce que xam naa ne lépp ba combat bi taxawee ba léegi gis naa nu seen taxawaay si doomu Grand Yoff bi. Espoir bi sax laay wax. Di santaat sama papa bu baax, di santaat sama yaay, sama ñaari waajur, maa leen sant bu baax a baax, parce que ñooñu rek doy nañ ma ñaan. Di nuyuwaat waa Jaxaay bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom moom depuis combat ba mu taxawee ba léegi foofu laa nekkoon doon entraîner. Di leen nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp ak waa dëkkandoo yi yëpp, xam nga. Di nuyuwaat tamit waa Grand Yoff, di leen woowaat ci làmb ji, ne leen man seen doom laa, seen lépp laa. Képp koo xam ne bonne volonté la rek pour jàpp si affaire yi rek, na si ñëw jàpp. Woo na ñëpp, na ñëpp na si ñëpp ñëw jàpp, parce que lii mbiru Grand Yoff la. Tamit di woowaat sama waa dëkk Bawol bu ma dëkk, di leen woowaat bu baax a baax, Mbàkke di leen woo bu baax a baax, di woowaat saa Touba, waa Touba maa ngi leen di woo bu baax a baax, Mbàkke Mbusoobe di leen woo bu baax a baax ci làmb ji. Di woowaat waa Ndondal, di woo waa Casamance, ku ci mel ni waa Jongee, ñu maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Massasou maa ngi leen di woo ci combat bi, di leen woowaat bu baax a baax.
Jaajëf. Sey mbër.
Ñun foofu dañ fa xam la moo ñu xam foofu, parce que ñun foofu lañ doon fooyee, foofu la ñuy
Li ci des doo ko bàyyi ba open ba.
Waaw Babacar, gi yaay kii doo ko mu bàyyi Sa Touba bi muy woo.
fooyee bële.
Saa Touba benn sama xarit bi.
Fu mu toog woo Sa Touba, te Sa Touba sama nit la.
Eh, Saa Touba Saa Touba sama xarit la de, sànq
Bàyyi
Sa Touba sama nit la, moom ren lay
nii rek ñu ngi déggante.
bul dugg ci gaam boobu, bul dugg ci gaam boobu.
soo xamante ak Sa Touba. Ren ngeen soo xamante.
Est-ce que Saa Touba bokk leen ko kon?
Non, ñoo ko bokk.
Yow loolu nga foog.
Da ngeen koo bokk.
Man ak moom ñoo bokk Sa Touba.
Déggoo lu ma wax, maa yow ñoo bokk saa Touba.
Waaw, noonu la demee.
Waa da lay ñaanal, dama ñaan loolu pour amul problème.
Moom Sa Touba ren la, te man ak Sa Touba yàgg nañ.
Yow xoolal, bàyyil sa yooyu nga nekkee, déggoo lu mu la waay.
Non, du ma toog fi ngay tudd sama xam nga rek di tudd Sa Touba sama kanam.
Yow bu la neex après yow nga tudd ko, mais man bu may tudd bàyyi ma tudd.
Non, yow waroo tudd Sa Touba parce que moom mooy loolu, moom sama nit la, moom ñëpp la fi nekkal.
Saa Touba moom ñëpp la fi nekkal, nit ku baax la. Ñëpp mbër yëpp la fi nekkal, macha allah.
Di ko sant bu baax,
Waaw, mbër yëpp la fi nekkal. Ayca.
Non, kii comprendre lu ma bokk ak saa, comprendre
di wax ni xam nga depuis suñu carrière ba léegi gis nañ ni mu ñuy jàppalee quoi.
Ayca
looloo tax muy wax
Sa Touba sama
ayca,
nii.
rek mooy tey si koñ bi foofu.
jaajëf, jaajëfal nañ leen, jaajëfal nañ leen. Loolu moo nekkoon jàkkaarloo bi doon am diggante armée bu ngéwél nekk écurie Falang ak ki nga xamante ne bii moom mooy Fourrière nekk écurie Grand Yoff mbooloo. Macha allah, di ñaari xale ya nga xamante ne bii le 12 juin incha allah fële ci arène nationale, Ibra Diouf ak staffu Mbewaan production yépp danañ xam ne tëgg na ñaari xale yu am gannaaw, wante danañ xam ne tëgg na ñaari xale yu mën a bëre. Ñi ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun fii ci Leewtoo TV, di leen bëggee, di leen dig daje incha allah beneen yoon ak yeneen champion. Jaageen jëf, merci beaucoup.
Mbokk amateurs yi, tey ngeen dégg lu neex. Le 12 juin mbokk yi la lamb ju rëy am ci arène nationale. Ñan ñoo ko woote? Xale yi nga xamante ne ñoo bëgg seen bopp, bëgg seen dëkk. Ñooñu la ñu ne waa Mbewaan production ñoo woote le 12 juin ci arène nationale. Mbokk yi, lu ñu indi ñu ne première édition drapeau Lamine Gueye. Drapeau Lamine Gueye man ñu ne maire bu Xombal, Xombal dëkk bu mag ba, Lamine Gueye di responsable politique, waaye Lamine Gueye mi nga xamante moom la waa Xombal bëgg, moom la waa Mbewaan production di sargal. Mbokk yi, xam ngeen lu ci teg? Fourrière lañ jël boole ko ak armée bu ngéwél. Mbokk yi, di combat boo xamante ne nii képp kuy amateur, combat boobu neex na la. Waaye yemuñu foofu, dañoo ñëw ne dañuy sargalaat keneen ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy commerçant yu mag yi nekk fii ci marché Thiaroye. Kookal la ñu ne Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye ñu koy defal première édition mbokk yi ci arène nationale ci le 12, ci le 12. Mbewaan production def nañ lu rëy. Xam ngeen combat boobu kuñ ci boole? Ñu ne ñan la? Ñu ne Sa Thiès lañu jël. Sa Thiès lañu jël mbokk yi, béykiri Thiaroye géej boole kook fils de Sadio. Laay li la bu tay si nga cey combat bu mag bi. Waaye Mbewaan production nee nañ yemuñu foofu. Xam ngeen lan lañu def? Dañoo dem jàmm gën jëli fa xale bi nga xam mooy doomu jàmm gën bu Sicap Mbao. Mbokk yi, boole ko ak gauche bi nga xamante ne moom moo nekk ci jëf soog a nekk. Combat boobu xam ngeen kuñ ko sargalee? Ab boucher bu mag bi. Combat boobu xam ngeen kuñ ko sargalee? Ki nga xamante ni moo nekk Seras di fa liggéey lu baax ba waa Seras ràññee ko. Kooka la ñu ne Elimane Diop. Elimane Diop la ñuy sargal mbokk yi ci bis bi nga xamante ne ni mooy bisu le 12. Waaye Mbewaan production yamuñu foofu, dañoo dem Malika Mbooloo jëli fa Unca boole ko boîte vocale bu Père Diaw. Mbokk yi, ren guy dina bëri ci bis ba moom ak Ambourage yey sa moom ak Orière, ñoom ñooy bëri ci bis ba. 1 giga xam ngeen ko mooy ndaamali lu gàtt li, moom mooy bëre moom ak Boy Cap Vert. Mbokk yi, ci bisu le 12 Boy Dantek dina ci laale ak top 5. Mbokk yi, Quench 2 dina bëre ak Caterpillar, waaye Valdo moom mooy tijji bis ba moom ak Imo ci le 12. Mbewaan production ñëw nanu de ne dañuy xoolal Jël lamb yóbbu ko ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, ndax ay amateur lan, kenn gënu leen koo xam. Ana ñu ko jàppale? Ñu ne Global Négoce Daaru Xuddoos, Ousmane Ndiaye moo ko jàppale. Waa Touba Belel import export de suñu ginnaaw. Xel comme automobile ne duñ ci des ginnaaw ci bis bi le 12 arène nationale. Dana mel ni tuq sa bënn saañ ba réer, ndax xam ngeen lu ko waral. Ñi woote ak ñi ñu boole, ñi ñu fay sargal. Ah, ndaw lu rëy.
E ay baya wakine e barke babi nyata ando kara